Asalaamaaleykum mbokk yi nga xam ne yéen bàyyi seen site bi nga xam ne mooy Oxy 7 TV. Oxy 7 TV nag, boo ko déggee, mooy télé bi nga xam ne moo ñu jox bépp actualité, am ay émission yu am solo yoo xam ne ñu ngi koy amal fii ci Oxy 7 TV. Ñu bëgg nag ngeen abonné ci, ngeen mën di am émission yi normal. Tey rek dañoo dalal benn ndaanaan bu mag boo xam ne tey fii ci Pikine lañ ko fekk, mu def lu nekk ci aar. Tey ñu dalal ko pour waxtaan ak moom ci émission bi nga xam ne émission mooy Yow la kan. Yow la kan, boo ko déggee moo lay topp, du la bàyyil dara pour nit ñi xam yow yaay kan. Sama gars yi, ma bëgg ngeen topp moo leen kan mooy kiñ dalal tey, kan la ak kooku mooy kan. Ak si leen ci biir, fii mooy kër gi.
Jërëjëf Ale, maa ngi lay nuyu, maa ngi lay fay, di gërëm waa Sénégal, di sant ñëpp, di ñaan réew mi Yàlla def fi jàmm. Moom mi borom jàmm, amul lu gën jàmm. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal ko mboole mi jullit, defal ko àdduna bi yëpp ak waa diaspora bi. Waaw, di sant rek émission Yow la kan.
Waaw.
Ah, émission Yow la kan. Ok.
Ñu bëgg a xam nag kan mooy Godzilla. Godzilla mooy kan? Fan mooy sa cosaan?
Fuy sama cosaan? Sama cosaan, da ngay dugg ba Mirina. Di koy wax Salo Kumba Ndaw Njaay maa jëy dëgg maam bu ma am Tamsir ma njéeme mbay la.
Yokkal kàddu gi tuuti ndax gars yi dégg li ngay wax. Li ngay wax neex na.
Waaw.
Ndeysaan.
Waaw.
Waaw.
Ma kayre masa jaayam Amari Mbay masa Mirina. Maam bu ma am Tamsir ma ñéeme mbay la.
Ndeysaan.
Mais tuwaar fa kàlla, macha Allah. Sëñ Fàllu dafa dugg suñu kër.
Ndeysaan. Fallou Galas bàyyi mbenn.
Xëccal ñu boppam.
Ndeysaan.
Bëggal ñu boppam.
Bàyyi Sëriñ Afiya Mbàkke.
Du suñu ndimbal de. Ndimbalu Yàlla ak Sëriñ Bamba.
Bàyyi Sëriñ Abdou Karim Mbàkke.
Di bàyyi Afiya Mbàkke borom wax fir la naa wa afina bi Afiya takkul ni fi daaree ni xayra Afiya.
Afiya, ndeysaan.
Waaw. Afiya, sëñ Fàllooy baayam. Sëñ Fàllu Xaadimu Rasul lay baayam. Afiya mooy baayu Baara Mbàkke. Mi toog si jal bi. Mi toogal baayam tey. Kon sëñ Fàllu daf ñoo dimbali si boppam.
Ndeysaan.
Kon ñoo ngi sant rek, di gërëm ñëpp nag.
Dëgg la, dëgg la. Mu mel ne kàddu yi rafet na. Waa bu loolu weesoo, sa jeunesse su ndaw, sa ndaw. Sa jeunesse su ndaw, fan nga ko passé?
Si biir Pikine gi.
Pikine.
Pikine fi laa juddoo, fi laa yoroo, fi laa màggee.
Bon, jàng nga école ou bien jàng nga alxuraan wala?
Jàng naa alxuraan. Arab sax laa jàng. Waaw, macha Allah. Waaye sam papa dañu woon ay doomam du ko dugal école. Waaye taam dugal na ko école. Tubaar fa kàlla, macha Allah, ba mu doon mastin. Tubaar fa kàlla, macha Allah.
Mais taw.
Mais dem naa école nag.
Dem nga école.
Waaw, mais yàgguma fa. Ndax tamit boobu sabar yaa ngi si biir kër gi. Te boobu tëgg mi dugg na ma. Te tëgg mi nag, ñi def ko nag du hasard. Ndax dafa am kilifa koo xam ni moo si def ñaan.
Foofu lañ bëggoon a dugg si.
Waaw.
Waaw, ginnaaw bi nga jàngee ba pare.
Waaw.
Ba Waaw.
Non, moo tax ma dugal la fa. Ndax xam naa, xamal naa commencement ba.
Ndeysaan.
Moo tax. Parce que man samay wax dama koy dëpp.
Dëgg la.
Moo ko dëppee ba si yàgg indiwaat ko.
Ndeysaan, dégg Waaw, aar bi.
Moo tax ma indiwaat la.
Gannaaw da nga marqué sa empreinte ci aar.
Dëgg la.
Ñu am lu ñu seetlu ci yow lu bari.
Dëgg la.
Ci jamono yi Ndongo Lo, jamono yi Evian, jamono yi Thione Seck. Nga am lu bari loo def ci aar. Grand, aar bi laa bëgg nga leeral ñu quoi. Aar bi yow noo ko dundee ak ñooñu nga xam ne tey ay ndaanaan lañu woon fii ci Pikine?
Waaw.
Ndax kër gi moom xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ ne këru ngéwël la te bagage yëpp a ngi fi.
Waaw, kër gi moom, képp kuy artiste si biir Sénégal, kër Moussa Pata Mbaye di Samba Diarra Mbaye, ñu jox ko surnom di Godzilla. Amul kuy artiste nekk Sénégal te xamoo kër Moussa Pata Mbaye.
Loolu kay maa koy confirmer.
Godzilla.
Xam naa ko bu baax, ñun fii suñu kër.
Tubaar fakàlla, macha Allah. Kon loolu nga wax noonu, am na lu ñu marqué si biir Sénégal. Xëy na àdduna nag njàmbaar amul, ku ñu dimbali rek moo am.
Dëgg la.
Ndax ale boo nekkee ak Youssou Ndour, boo bëggee Youssou Ndour, boo nekkee ak moom, bu ñu bëggee, bu bëggee àdduna xam la léegi xam la.
Dëgg la.
Même boo mënul dara sax.
Dëgg la.
Bu bëggee àdduna xam la, xam la. Tubaar fakàlla, macha Allah. Kon njàmbaar amul, wallahi, ku ñu dimbali rek moo am.
Dëgg la.
Ndax bu ma nekkee ak yow te xeeboo sama cër, te bëgg nga ma yokk, boo ma jiitoo, ma topp sa ginnaaw. Ah, xefa gën a jege bët te bët du ko gis. Nit ki di nga ko bëgg lool te du ko xam.
Dëgg la. Dafa mel ne wax ji wax junj la.
Mooy maanaam tey képp koo xam ne yaa ngi yëngu ci wàllu aar wala lu mu ci manti doon, foog nga am ku la jàppale, foog nga am ñu nekk sa ginnaaw, foog nga am ñu lay puus. Kon sama gars yi, ngeen bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen am na ñu nekk ci seeni koñ di yëngu ci wàllu aar wala ak lu mu ci manti doon, autorité yeeg ñi nga xam ne am nañ doole ak ñi mu ci manti doon, nañ leen jàppale, ñu war a jàppale, nañ jàppale seen waa gox, jàppale ndaanaan yi, feeñal leen. Ndax gannaaw bi li mu wax am na solo lool. Nan ngeen di kiiwee daal, nan ngeen organiser wu seen groupe?
Bu njëkk dañ doon wax batterie.
Batterie.
Parce que xam nga buñ demee ba musique Sénégal dox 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 dox, mbalax mi la. Musique Sénégal buñ si dindee mbalax mi, lan la?
Dara dootu fa des.
Kon lan la ñuy tëgg? Kon ñeneen la ñuy tëgg ah.
Dëgg la. Ak maa laa dégg.
Waaw, kon ñeneen la ñuy tëgg.
Dëgg neexul.
Waa li ñu moom nag.
Ndeysaan.
Waa nañ ko gëm. Waa ñoo ko moom. Bu ñuy jéggaani. Waaw, mën nañuy jéggaani nag si benn côté, xam ne art amul frontière. Mais li nga moom na nga ko gëm. Na nga ko téye. Te nit bu ko xeebal cëram. Parce que Yàlla bindul yemele.
Dëgg la.
Ku jekku da ngay jéggal.
Ay waay.
Ku jekku da ngay baale. Ale da ngay gis koo xam ni dalaa mag si aar, njëkk laa gis ay kanamu doomu aadama, njëkk la si kaw chaîne. Tey nga da am fu ndaw foo nekk rek, tey boo ñëwee sax kooku ngay jéem a mbëkk. Te loolu bari na fi, du fi xaaj ju jeex. Bu la si waxee rek bindal, ndax fii xam naa ne si biir Pikine ku fi ñemee micro xool nga ma ba si waykat yi sax.
Lu am solo muy maanaam dafa am benn message bu ma déglu ci say wax. Mooy maanaam tey nit dina la jiitu ci mbir. Nga fël tey. Ba koy jiir mbagg. Wala nga bëgg ko suul. Wala nga bëgg ko kii. Artistes yi nañ bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax.
Ak am solo.
Nañu am kóllëre, xam seen grand frère yi, xam ñi leen jàngal art. Lu am solo la, c'est très important. Parce que man dama koy remarqué gannaaw lu bari ah, comme li nga wax nii, dama koy remarqué lu bari.
Lu am la, non, lu am la.
Damay gis ay boo yoo xam ne xoolal dañuy fël ba Demba Ndiaye def benn morceau, ñaari morceau, yow la, yow la, ñu aj seen niveau ba dépassé seen i grand frère wala ñu dépassé teen ba ñu war a rootee pour am li leen jariñ. Te loolu yàkkamti la, te yàkkamti yàqule.
Bu baax.
Kon loolu artistes yi laa koy la maa ngi lancé message boobu pour tous les artisans, ñu bàyyi xel ci loolu bu baax a baax a baax. Grand, bu loolu weesoo, ñaata son nga génne?
Waaw, man def naa presque six morceaux yoo xam ni ba léegi génne wu ma ko de, te si Baba Amdi laa ko defee. Waaw, mais luñ naan lépp loo yàkkamti rek Yàlla na doon sa njiglaay. Te Yàlla bind na ñoo xam ni si àdduna lu coow lu metti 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 kenn du leen yërëm.
Dëgg la.
Waaw, Yàlla mooy borom jaam yi. Waaw, te it nag am na beneen yàpp rek bu dul géej rek si cin suñu borom. Ale dama bëgg nga xam ni aar bi ñi ko moom dëgg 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 laa lay wax nii, nañ ko war a téye sax téyewuñ ko. Waaw, parce que man bëgg naa bu ma gisee ale xam ni kii lii daf ko mérito.
Dëgg la.
Dinaa ko wax ba ñëpp di ko dégg. Mais lan la? Mais ku nekk di wan sa morom loo bari la bari le di nga romb loo moom.
Dëgg la.
Par la force.
Dëgg la.
Loo néew la néew la gis ku la gën a néew la. Mais Yàlla moo bind te yemalewul doomu aadama bi, il faut muy am marketing boobu, il faut mu ne si moom. Te nag te yërmande ne si moom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, àdduna jàppalante rek la. Du leneen. Waaw, du leneen. Man noonu laa ko gisee. Wax dëgg Yàlla.
Nga ne def nga six morceaux.
Waaw.
Six morceaux yi yëpp am na yu génn, am na yu génn, n'est-ce pas?
Génnewuma benn pour def ko clip wala benn affaire pour dem yóbbu ko si rajo yi, mais yóbbu naa ko droit d'auteur.
Waaw, mais lu waral loolu gën?
Waaw, parce que lépp loo gis rek xëy na ay mbir la. Waaw, ndax bi ma koy def laa amoon benn gàllankoor boo xam ni mënuma ko woon yeggale. Il faut ma bàyyi noonu, ndax li si biir yëpp kenn mënu koo wax.
Dëgg la.
Ndax li nga war a xam, buñ la ko xamalul, xaw ma noo koy xamee.
Moom lañ bëgg xam nag.
Waaw, loolu nag, loolu déggoo junj doy na borom xel nag.
Waaw, dëgg Waaw, mais nag da nga may déglu nag, grand, wuyu ma.
la. Am na loo xam ni nag. Ma wax la rek.
Waaw, dama ne man sama grand nga, sama grand nga.
Gàllankoor sama vie privée la.
Waaw, mais sa vie privée.
Non, non, loolu sama vie privée la, loo xam ni déggool ma la. Parce que yéene laa am, yéene laa am rek.
Grand, àdduna yëpp lay seet.
Waaw, xoolal, xoolal.
Dañu bëgg
def naa, xoolal, damaa def doom kuy faal.
Waaw.
Woy ko sëñ Modou Moustapha Fall.
Waaw.
Xam nga. Doom kuy faal xamoo faal sekkam rek ma numbe càmmiñ yi jëm ñang sama ndijaay la sanda jànge fa tey ba tey.
Waay, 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 ndeysaan.
am tey ba Tey ba gu fa nekk jàng na fa alxuraan toj fay leget ba nubteen wasaara kuy daara.
Waaw.
Lii rek ngeen may laaj doom kuy am na yoo xam ne ba léegi.
Xam nga, xam nga, Waaw.
Maa ngi ko téye.
Xam nga Waaw kay.
ak monsieur sama mon. Ma woy ko suma grand frère. Parce que lu ma mën si aar ñoo bokk ndey ak baay.
Monsieur Pathé.
Maa topp si moom.
Ndeysaan.
Kooku bu ma demee ba nekk si orchestre sax dafa doon fa tëgg. Ginnaaw Yàlla moom la.
Dëgg la.
Bu ma demee bay tëgg programme mu yendu tànn biir waa lalu urus ay jamono. Mbay Seen moom ma doon jëlal samay avance di ma ko indil.
Mbay Seen bu Ndongo Lo.
Dama ne lu yàgg dëgg la.
Ndeysaan, dëgg la, Mbay Seen. Xam nañ ko bu baax.
Wóor na suñu borom.
Dëgg la.
Lépp bu amee ginnaaw Yàlla sama mag jooju la.
Ndeysaan.
Parce que bu nee déet ma nangu, bu nee bàyyil ma bàyyi. Loolu moo waroon Ndey Xadi Ñang ndem si Yàlla sa. Tuwaar fakkal la, macha Allah, yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Kooku da doon jóge ban Ndakaaru ñëw di ma jël si. Te Ndakaaru bëri na ay tëggkat lool. Kon gis na la ma doon def.
Ci wàllu tëgg.
Si wàllu tëgg.
Ndeysaan. Ma bëgg la laaj. Ci gaa yi, kan nga ci mës a tëggal morceau? Wala kan nga ci mës a àndal ànd boo xam ne tey yëg nga ne kii nii ànd naa ak moom te yëg naa sama ànd bi maa ngi ci yëg sama bopp?
Maa ngi si yëg sama bopp. Gisuma ko de si ndaanaan. Wax dëgg Yàlla. Gisuma ko de, wax dëgg Yàlla.
Waaw, waaw, ndeysaan. Mais sa morceau yooyu nga def.
Waaw.
Kan moo la ci jàppale?
Maa ko liggéey, maa ko jàpp, maa jàppale sama bopp. Baaba am di 500 000 laa ko fay. Musiciens yi ku ne jox naa la 50 000. Vraiment ay grand musiciens ñoo ma tëggal, ay ñoo xam ne ñoo ngi tas àdduna bi.
Ndeysaan.
Lu garaaw li ma lay wax nii.
Mu mel ne kon maanaam yow da nga bëgg a wax yow yaa produire sa bopp.
Ma loolu laa def, maa produire sama bopp.
Yaa finance sa bopp.
Maa financé sama bopp.
Mais lu garaaw nag, sama gars yi, message baa ngi noonu, nañ bàyyi xel ndaanaan yi, nañ bàyyi xel artistes yu mag yi.
Te nag ma xamal la leen de. Tey laa ko xolal, tey laa ko gën a ñeme. Fekk maa ngi gis asamaan si.
Ndeysaan.
Ndax nag Yàlla gëmul nelawul te du jaawale. Waxu ku nekk, ku nekk, ku nekk moom waxam. Jëfu ku nekk, ku nekk, ku nekk moom jëfam. Dañu xool suñu baax ñi rek di leen di roy. Ñu doon Baay Faal nag. Di dégg ndigal. Tey maytu tere.
Ndeysaan.
C'est-à-dire man looloo ma dal.
Ndeysaan.
Ndax nag xam naa ni yërëm naa ndaw ñi, warmal naa mag ñi. Xef nag moo gën a jege bët te bët du ko gis.
Dëgg la.
Àdduna nag dara mënu fee leer. Yombal xiyam la lépp di leer.
Dëgg la.
Barke Nabil Moustapha.
Dëgg la, dëgg la.
Waaye Yàlla mi nga xam ne mooy borom yërmande, yal na Yàlla jéggal bépp doomu aadama. Ndax daraam si loo xam ni safaan la rek xajul si moom.
Dëgg la.
Parce que man damay dund loolu.
Dëgg la.
Damay mës a tëgg, benn paa woo ma ni ma: "Sama doom, jërëjëf, yow dama lay dégg ngay tëgg, mais musuma dégg ngay wax wax ju ñaaw. Léeg-léeg da ngay tëgg ba si yàgg sax ma gis dégg naa sa benn moo boo xam ne dama ko jàpp. Ni tama wax ma loolu de."
Dëgg la.
Te kilifa la.
Ndeysaan.
Ba nga ne Yàlla du jeex. Nga ni xaw ma bët du xëccoo asamaan. Ah, parce que góor googu dafa am oreille te dégg.
Dëgg la.
Parce que dégg yëg-yëg la.
Ndeysaan, lu am bàyyi
Lu garaaw laa lay wax nii. Mënuma foofu delloo nga nit ñi si Yàlla. Ndax ba nga ne Yàlla du jeex, gaa yi déglu nañ la.
Ndeysaan.
Nga ni lu tax, ñu ni lu tax. Ñu ni bët du xëccoo asamaan. Ñu ni looloy dëgg.
Dëgg.
Ñu ni xoolal ma xool, amul si asamaan. Gëmoon ni aale Yàlla noonu la toll si jaam ñi.
Dëgg la.
Ni da ngay gëm sa bopp.
Dëgg la.
Ruu, wërsëg Yàllaa ko yore. Da ngay jur sa doom sax mu ëpp la wërsëg. Mu dem yow foo demul.
Dëgg la.
Nit il faut mu xalaq nit Muy am lu muy joué. Àdduna nag lu la réer mi ngi si ay loxo.
Dëgg la.
Lu la réer rek mi ngi si ay loxo.
Dëgg la.
Bu la si kenn nax.
Dëgg la.
Yàlla lépp jox na ko jaam ñi.
Ndeysaan.
Waa léegi nag, mais dafa bëgg, Yàlla dafa bëgg ñun ñi partagé.
Ndeysaan.
Lu tax man la Yàlla du xëccoo bët, du xëccoo asamaan. Yàllaa njëkk a partagé.
Dëgg la.
Ndax ale boo xoolee ma xool. Boo xoolee ma xool. Yow boo xoolee ma xool.
Dëgg la.
Dooni ma puusal ma xool.
Dëgg la.
Te du ma ni la puusal nga ma nit ma nga xool.
Nga xool, waaw, parce que asamaan moom foo mën a taxaw rek.
Waaw, kon kan moo njëkk a partagé?
Kenn du ne waaw.
Kan moo njëkk a partagé? Du Yàlla.
Waaw.
Mais lu tax ñun jaam ñi, surtout ñun aar, dañ ne artistes yi. Mais la Njaga Mbay doon woy rek.
Ndeysaan.
Da ngay dëkk si koñ te kenn du la xam.
Dëgg la.
Ah, artiste day jël moroomu artiste am, dugal ko si géew bi, yóbbu ko si ay xaritam, won ko ay géeram, ànd ak ñoom. Waaye léegi loolu amatul. Artiste sax ak moroom artiste dañuy dawante.
Dëgg la.
Kenn gëmatu sa morom.
Dëgg la.
Kaay naan si ataay sax booy ñu fooree, mais loolu amatul. Loolu yëpp si ñàkk gëm Yàlla la. Te ñun ñi jullit lañu. Il faut attention. Billahi wallahi, ba ma dalee tëgg ba léegi, man sama àdduna, barke Alxuraan.
Ndeysaan.
Xëy na sax sama cuunee tax sax xëy na lu baree bari sax.
Non, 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 non.
Parce que
boo doon cuune nag, grand, duñ fi ñëw tey.
Non, non.
Duñ waxtaan ak yow ci dara. Non, non, si, non, non, non. Ñun duñ dalal cuune, duñ ànd ak cuune, duñ dalal cuune.
Non, non, maanaam
Non, dama lay leeral. Dafa am lu ne ci yow, ñun xam nañ la, xam nañ ko bu baax a baax, xam nañ ne yow ndaanaan nga, champion nga. Waaw, xëy na nag lu Yàlla di dogal ak lu Yàlla di jotal.
Waaw.
Moo fi nekk.
Dëgg la.
Lu jot yomb.
Dëgg la.
Képp ku fi siiw.
Dëgg la.
Wala lu fi nit mën a am ak lu mën a doon, kooku Yàlla suñu borom la soob.
Dëgg la.
Waaw, comme li nga wax sànq la laa lay dëggalal rek.
Dëgg la, waaw.
Nit dina jur doom, doom ji ëpp ko wërsëg.
Wërsëg.
Nit dina jur doom, doom ji gën ko siiw.
Dëgg la.
Loolu yëpp mbirum suñu borom la.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la.
Kon boo bëggee ne.
Te xama aale, te xama ba dama lay dog foofu, xam te man, te xama lu ma dal. Mooy man dama yërëm ndaw.
Dëgg la.
Te war maal mag ñi.
Ndeysaan.
Di laabire nag samay morom li ma laabire sama bopp, barke Alxuraan, barke Modou Bamba.
Oh.
Parce que man loolu laa xam.
Dëgg la.
Déggoo moo tax man la, looloo tax ma doon cuune, waaye man kenn du ma wàll loo xam ne nekkul si man.
Dëgg la.
La ne si man rek laay téye.
Dëgg la.
Ndax jullit laa, bëgg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg Sëriñ Bamba mi nga xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñu woon Yàlla borom jaam ñi.
Ndeysaan, Xaadimul Xaadim.
Dama leen a bëgg, dama leen a gëm.
Ak ay dëgg.
Wóolu leen, xam ni ñii ñoo ñu dimbali. Moo tax aale ma yërëm ndaw ñi, war maal mag ñi. Te yéene ñëpp jàmm, barke Alxuraan.
Dëgg la.
Te moo tax Sénégal damay ñaan muy am jàmm, parce que dëkku jàmm la.
Dëgg la.
Leneen lu fi waay def, billaay sa bopp lay këpp.
Dëgg la.
Kon buñ nee aar, mais artiste tax.
Dëgg la.
Mais kon nañu gars yi nañu dawalante quoi. Ku ne nag xam nga sa valeur morom.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la. Aar bi leeral nga ci lu bari.
Dëgg la.
Daanaka nag waxtu bi ñuy xaw a xoj. Dafa am lu ñu la bëggoon a laaj tuuti rek. Ana suñu umpaañ?
Waaw, mi ngi fi.
Waaw, mais suñu umpaañ, loo ñuy wax ci moom?
Waaw, suñu umpaañ moom xanaa def lu baax rek.
Ndeysaan.
Ak jëf lu baax. Ndax nag kuy def lu baax dañ koy wax. Te it nag mi ngi sàmm njaboot gi, mi ngi téye njaboot gi. Te xam naa ni muñal na ma.
Dëgg la.
Waaw, après li si des ma nga sa kanam.
Ndeysaan.
Ma nga sa kanam. Yàlla na Yàlla motti lépp.
Yow, lan moo la gën a neex ci sa àdduna, loo xam ne boo ko fàttali ko rek sa xol sedd?
Danga may laaj lu ma gën a metti. Lan Non, non, nee ma li ma gën a metti.
Li la gën a neex. dinaa ñëw Dinaa fa ñëw, dinaa fa ñëw, mais dama la bëgg a laaj li la gën a neex ba pare, mais dinaa ñëw ci li la gën a metti.
Non.
Non, dama bëgg nga tontu ma ci li la gën a neex ba pare. Li la gën a metti moom, incha Allah dinaa la ko laaj.
Xam naa ne loolu
Xam naa ne loolu nga bëgg ma laaj la ko, mais dinaa la ko, mais damaa bëgg.
Tey boo ma laajee loolu. Non, man xam nga man damaa féex, taalibe affaire la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Borom wax fir la naa waa afina. Waaw, dama naan galas. Man sëñ Fallou ma baaxee.
Ndeysaan, ndeysaan.
Sëñ Afia ma téyel boppam. Jox ma Mamadou Lamine Bara, sama rakk ji.
Ndeysaan.
Wax dëgg Yàlla.
Dëgg la.
Mu doon nit ku baax. Barke Nabi Moustapha Sërif, tuwaar fakal la, macha Allah, Sërif ga sa maamam moo ne si moom. Lu doy waar laa lay wax nii.
Waaw kay, waaw, loolu leer na. Mais damaa bëgg nga tontu ma ci question bi. Lan moo la gën a neex, loo xam ne saa yoo ko fàttali ko rek sa xol féex, sa xol di sedd? Bëgg nañ daal nga leeral loolu.
Waa, xam nga lu ma gën a neex? Sama ndaw. Xëy na doomu aadama matul.
Dëgg la.
Xëy na mën naa la def loo xam ni xëy na yàgg na.
Dëgg la.
Xëy na ma fàtte ko. Ma Te ko ba bis ñëw, Yàlla suñu bopp ñu daje. Boobaa lépp loo xam ne dama la ko defoon wala su lu ñaaw, mën naa la sukkal, mën naa la raamal, parce que loolu laay xalaat, li ma weesu ginnaaw. Waaye li sama kanam moo ma gën a neex, ndax damaa jublu suñu borom, maanaam am xolub yërmande. Mënumaa def lépp nag, ndax def lépp, jëf lépp, Yàlla rek ko mën.
Dëgg la.
Mais xam naa ni maa ngi roy bëgg Yàlla ak Rasulullaay ak nit ku baax, borom yërmande. Loolu li ma gën a neex sama àdduna ak bëgg Serigne Touba, gëm ko te xam ni moo ñu dimbali. Bu nekkuloon moom, ñun ñëpp ñu dem ndiiraan. Ma gëm loolu nag si moom ba yombal xiyaam nag.
Ndeysaan, ndeysaan, lu am.
Waaw, loolu nag li ma gën a neex mi ngi noonu.
Ndeysaan, képp koo xam ne ab jullit nga.
Waaw.
Waxuma murit, waxuma laayeen, waxuma xaadee, képp ku jullit rek.
Waaw.
Bëgg Serigne Touba war naa doon li la gën a neex.
Waaw.
Waaw, ñun moom dañoo bokk bëgg-bëgg kon.
Waaw.
Loolu la neex moom.
Waaw.
Ñun ñëpp la neex. Dañ koy safoo saa su nekk.
Safoo saa su ne.
Waaw.
Man léegi nag après sama papa ak sama yaay nag laa bëgg a tëjee.
Waaw kay, non, damaa bëgg a xam.
Fa laa bëgg a tëjee.
Ba nga amee lu la gën a neex ba pare, damaa bëgg nga leeral ma nag yow loo xam ne li la gën a naqari sa àdduna, loo xam ne soo ko fàttali ko rek day am lu mu def si yow lu bari, da la yóbbu fu sori, mën na sax jaxase xel mi wala mu kii la daal. Ñu bëgg daal, xam nga gaa yi lay seetaan, ñu lay bàyyi xel daal, nga tojal ñu yax bi.
Li ma gën a metti.
Li la gën a metti, loo xam ne boo ko fàttali ko rek xol bi dem.
Waaw, dinaa la si wax fanoo sax fa lañ koy tëjee, dinaa la si wax.
Waaw, parce que fa lañ koy tëjee, parce que ñun waxtu bi dañ
Waaw, naa la si wax ñeent. Naa la si wax ñeent. Sama ñaari waajur yi, ndax ku sañoon tey ñëpp da ngay nekk ak say waajur rek, ndax waajur dafa neex. Waaw, waajur dafa neex. Kon di leen ñaanal suñu borom fi ñu jógee, fa ñu nekk gënal leen fi ñu jógee, si barke Seydina Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam,
si barke Alaaji Fàllu Mbàkke.
Mbàkke Balla Isa Buri maa ngi dara Seex góor go sama dëkk loo mbaxal gàggante gànnaar koy sëñ Fall.
Dama leen koy ñaan.
Sëñ Bamba moo ne woon yaa fàddilan fàddal na xallaahu yaa man bii faaraxani ximlaahu, mu ne faddilullahi ngëneelu Yàlla la gën ci suñu borom la jël jox ma moom sëñ Bamba.
Kenn du moom.
Te bu feeñoon feneen ful ci man dinaa ko bëri di sàkku ay ngërëmam moom sëñ Fall.
Moom sëñ Fall.
Ko koy sëñ Fall.
Mais kenn du moom.
Ndeysaan.
Bañ ko amee lañ ni galas.
Dëgg la.
Di ñaanal sama waajur ya, Yàlla xare leen àjjana ak mboolem jullit bañ fa nekkal.
Amin, amin, amin.
Te Yàlla bàyyi ñu fi, bàyyi fi mboolem jullit si barke Seydina Muhammad.
Amin.
Loolu li ma gën a neex, ma leen di ñaanal ak mboolemu jullit. Loolu neex na ma, ndax day sedd sama xol, ndax xam naa ne ñoo ngi yëg ñaan gi. Ndax nga am say waajur ñuy jullit, saa boo jullee di leen ñaanal, sa xol dina sedd, ndax ñoom loolu la ñu bëgg, ndax loolu la ñu am. Kon loolu sant la. Waaw, amul lu ko gën.
Dëgg la.
Tuwaar fa kàlla.
Dëgg la, ndeysaan.
Yeneen ñaar ñi nag dañoo mës a tëggi benn programme. Li ma gën a metti sama àdduna, ndeysaan, ba ñu gàddu sabar yi, fekk ni boobu, ah, xam nga rek, ma safa tur ndox, dem si douche bi, am kuy sangu foofu. Ma ubbi beneen kii bi quoi, douche kii bi, cabinet bi quoi. Mu tur ndox ba pare, génn ba pare, dem gàddu sama sabar di tëgg. Ma jekki-jekki ñu woo ma, ni ma kaay. Man lu xew? Ñun ma noo chaîne or bu nekkoon fii, yow yaa ko jël, fi ñu wekkoon fii. Waay, mu mel ni àdduna, waaw, mu mel ni àdduna lañ ma yan. Kon programme ba kenn eggalewu ko.
Seen or bi
Coow li moo ko jël, moo ko jël. Lang ga amul lu garaaw laal te fii si biir Pikine la de, parce que action bi nu mu demee la, ndaw si day sangu, teg chaîne bi, teg ko si beneen kii bi quoi, palanteer bi noonu. Parce que ñaari douche yi ñoo dend. Bi douche, maanaam douche sangukaay bi moom ngay njëkk a jot, beneen douche bi mooy douche cabinet bi quoi.
Dëgg la, dëgg la.
Munu ma te yow rek yaa fi duggoon ah.
Mais
Affaire bu garaaw. Non, lu garaaw la lay wax nii, dama lay wax action nga xam ni ndekete nit nattu dina ko dal te du sax du comprendre.
Waaw, ndeysaan.
Xam nga, mais xam nga loolu après, xam nga lu ko feeñal. Ndekete moom magam moo ñëw bi muy sangu diggante boobu, moo ñëw jël chaîne bi dem côté télé bu mag takk ko, te ñoom mbamb ndañ ma ba kenn langatul, coow li bari na, ndaw sa saabu la génnee sax ak kiyom ndax chaîne am rek. Mag ji di ñëw ni non, mais chaîne bi man maa ko yore.
Xanaa xamoo ne gis nga Yàlla.
Moo tax àdduna.
Waaw, ndeysaan, mais grand, gis nga grand.
Te da des na koo xam ni xoolal xoolal, am na koo xam ne aale deuxième bi laa lay wax, dama lay wax, yaa ma laaj.
Ndeysaan.
Ni ma la gën a neex.
Damaa bëgg mu leer.
Ak lu la gën a metti.
Waaw, parce que ñi ngi lay.
Waaw, sama àdduna laa lay wax de loolu, barke Serigne Fallou Mbacké. Xoolal koo xam ni surnom bi ma yore moom la yore.
Ndeysaan.
Dem dindi la mu jàmbur, te boobu booy laa de. Lu garaaw laa lay wax nii. Dem dindi la mu jàmbur, ñu ni got si laa, got si laa, ñu ñëw si man. Riir ànd ak ma riir, yaa tekki la mu jàmbur, yaa tekki, te man gisuma yëguma. Àdduna di dox ba xam nga ki ma waxoon loolu, ndeysaan, noppal ko na, mais jéggal naa ko. Te Yàlla rek tax.
Ndeysaan.
Parce que xam naa ni erreur la, parce que du moom, parce que waaw, wax na dëgg quoi, parce que du moom. Parce que buñ ne ko got si laa rek, benn got si laa la xam muy man. Mais dama ko jéggal te Yàlla tax.
Tax ndeysaan.
Àdduna di dox ba xaritu got si laa boobu moo ma xamal loolu, ni ma affaire boobu sama copain la woon, lam boobu moo ko dindi woon.
Ci Yàlla. Yàlla mën a setal jàmm.
Waaw.
Te mën a leerali mbir.
Ak mën a leerali mbir.
Kenn du buur bi.
Barke Nabil Moustapha, gis nga moo tax dara leneen nag ñoruma.
Waaw, loolu.
Lu dul kuy def lu baax tey jëf lu baax. Barke ba karamay sangoo suuf.
Lu am solo.
Yoral ay milliards yi milliards. Barke Allah ji Fàllu Mbàkke, man sunu borom moom laay dund ak nit ku baax koo xam ne yërëm na jaam ñi. Te bu ma amoon nga xam kenn du sonn, nga xam ni nee naa gars yi daal xëy na Yàlla daal liñ naan xaw ma bu far ñu koy waxatee sax bu far yombee xaw ma sëgg jafe. Moo tax àlla Yàlla nañ Yàlla defal jàmm.
Allahumma amin. Message bu am solo nga joxe. Muy maanaam wàllum accusation.
Waaw.
Wàllum jiñ nit ki. Ak wàllu surnom bi nga dugal tamit sànq. Waaw, loolu am na solo lool.
Barke Serigne Bamba.
Bàyyi xel, mais grand, lan ngay tàggoo?
Xanaa sant Yàlla, julli si yonent bi, di ñaanal samay ñaari waajur ya, di ñaanal ñi nekk si hôpital bi, di ñaanal ñi nekk si koso yi, di ñaanal képp koo xam ni yaa ngi si biir suuf di jullit, maa ngi lay ñaanal. Di ñaan nag, di ñaax képp koo xam ne artiste nga rek, boo gisee sa morom téye ko te xam ne àdduna amul solo. Te nañu xam ni Yàlla il faut am ku jiitu. Waaye bul jiitu bay ndam.
Ndeysaan.
Waaw, bul jiitu bay ndamu ba defe ni affaire bi yow la. Du ma dem. Bu ma yoroon ay milliards, boo ma yëkkatiwul du ma dem. Wala sama tànk ni kalaj damm, non, boo ma yëkkatiwul du ma dem. Boobaa samay milliards sax du ma ko gis, ndax sama tànk bi rek laay xalaat mu wér. Mais kon doomu aadama na def attention.
Dëgg la, dëgg la.
Dafa am solo daal.
Ndeysaan, kàddu yi rafet na. Tey sant nañ la, gërëm nañ la. Waa Oxy 7 TV ñoo la seet si woon.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla, émission bi lépp jaar na yoon.
Dëgg la.
Waaw, man nag li may tàggoo mooy di sant nag sama gars yi nag bu baax.
Waaw, sa caméraman.
Waaw, di sant sama caméraman yi, Amadou.
Amadou.
Waaw, waa saf saf neex.
Na waaw, saf neex.
Waaw, saf neex. Moom day neex saa su nekk. Waaw, sama gars yi nekk ci lumière, maa leen di gërëm bu baax a baax.
Waaw, daan naa ko wax de.
Waaw, dama di sant nag ki ma def nii.
Ki la def nii kan la?
Samba Camara.
Samba Camara.
Waaw, Samba Camara moo ma sonal tey. Teer bu mag bi ci Maris.
Def na lu baax.
Waaw, képp koo xam ne bëgg nga ci ñaw yu baax yi rek.
Waaw.
Waaw, fexee la jokkoo ak Samba.
Waa neel Samba yàqul puso bi.
Waaw, Samba yàqul puso bi, yàqul loxo bi.
Teg na xolal.
Maa ngi gërëm tamit Cheikh Babou.
Cheikh Babou.
Cheikh Babou Touba.
Akasa.
Di gërëm sama yaay, di gërëm sama papa, di gërëm ñëpp nag, ku lim da ngay juum.
Dëgg la.
Bàyyiwuñu kenn, ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di joxe rendez-vous nag ci beneen numéro émission Oxy 7 TV yow la kan. Sama gars yi, jaa ngeen jëf.
Jërëjëf Ale, lépp rafet na.